Pour amul ay école yu baax, pour amul hôpitaux bu baax. Tey ji emploi des jeunes bi ñuy wax ñun.
Sama gaay yi, armeel yi, gaay yi ngi jooy, nee nañ dafa fees. Waaw, armeel yi fees na gaay yi. Gis nga ñooñu mënuluñ dara seen bopp. Ok, nee nañ waxu ku dee bu saxee, ñiy dund ñoo ko saxal. Est-ce que yéen a ngi dégg? Kon bàyyi leen ba campagne yi tàmbale ngeen commencé, parce que instant bi kenn xamatul lan la. Waaw, bu ñii ne dañuy tourner économique, ñii ne dañuy tëbb tànk, waaw, ñii ne dañuy dànqaafu, ñii di daas fanaanal, ñii di profito. Waaw, actuellement nag gars yi, man xawma ndax yéen ay leen di dundal quoi wala lan la. Gars yi Sénégal rek la. Waaw, xawma nag man gars yi dañuy xëccoo. Waaw, dañuy xëccoo gars yi, léegi dañuy xëccoo. Waaw, te affaire bi du xëccoo gars yi. Waaw, alalu ñëpp kenn du ko xëccoo pour jël pour yor ko. Non, non, dañ lay wóolu, ñëpp déggoo wóolu ne la yow la. May waxaat gars yi, jeunesse bi, di leen lancer message pour ngeen xam ko. Da ngeen di wut seen carte d'identité, yéen a ngi dégg, da ngeen di wut seen carte d'identité. Bu ngeen amee seen carte d'identité, bu ngeen amee seen carte d'identité, yéen laa waxal, yéen jeunesse bi, ku si nekk utal sa carte d'identité, inscrire, lijjanti li ngay lijjanti, toog dox sa bopp, yëfu bopp nag. Après ubbi sa bët xool kan la ak ñàkk la ak ñan la ak lan la ñuy wax. Boo fa jógee nag, bu liy jot jotee, nga dox ndànk dem def li ngay def, votel ki ngay votel, fal ki ngay fal, toog jàpp sa ñàmbur. Loolu mooy Sénégal gars yi. Loolu mooy Sénégal. Bu élection yi jàllee, il faut ñu am stabilité, jàmm pour mun a liggéey. Mais yow bu fekkee kii nga xamante ne dafa falu, yaa ngi yàq li mu liggéey, yaa ngi koy sànni xeer, ah, yaa ngi koy xalab. Yow boo ñëwee, est-ce que di nga mën a continuer? Wala balaa ngaa continuer foog nga jël temps. Temps boobu, est-ce que population bi dana la may? Loolu mooy tax ñu en général ñu naan ñëpp a yem. Waaw, moo tax yow da ngay defar rek. Waaw, da ngay fexe defar, fexe defar. Même booy wone sax, woneel li ngay wone li am, mais après boo ñëwee yow taxawal nga defar. Waaw, nañ defar rek gars yi. Réeroo amul gars yi, ñàkk waxtaan moo am. Kon gars yi waxtaana Ahmed Actu, jaa ngeen jëf.